Chérif, ñu wax ci benn Sénégalais bu toll ci 36 at bu ñu faat fële ca Espagne.
Waaw, Horizon Sans Frontières moo ñu jox xibaar bu tiis boobu. Kii wàcc liggéey mi ngi nii, Ablaye Kane la tuddoon, am 36 at, ni nga ko waxee. Bërki biig ca dimanche jàpp altine ci lañ ko faat bi 3 heures du matin jotee ca Marcia, ab dëkk la bu nekk ca Espagne. Mi ngi fekk baax ca Casamance. Moom nag 2006, daanaka lu ëpp 20 at wala mu jege ko boobu léegi ma nga foofu ca Espagne, te situation bu régulière ndax am na fa ay kayit, amoon na soxna ak ñaari bant. Horizon Sans Frontières ñaawlu ko bu baax a baax jooje jëya, bëgg nag ñu def ci enquête, xool na mu gën a leer. Dinañ ñëwaat ci kaaraange gi ci chantier yi ak jéye ji xew bërki démb fële ci cité Kër Góor gi. Am ñoo xamante ni dañ doon ay ouvrier la doon fomp ay verre ba daanu, ñàkk ci seen bakkan. Teyit wér-gu-yaram gi mën naa soxe fii ci Sénégal, ndax fédération syndicat santé di F2S ñoom nee nañ duñ fanc, duñ fas xànc ak moromam, dañuy grève. Li ko waral mooy ay accord yoo xamante ni jamonoy Macky Sall ba léegi lan ko xaati moon seen diggante gouvernement. Lii tey lay dakk, muy gone yi nga xamante dañuy dawal ñaari roue di ci liggéey wala ñu koy def livraison. Tey kon la app bi jeex, ñu mën a dem fële ngir rek uti ay këyit. Muy le 13 décembre la tàmbali woon ba 13 mars, maanaam 3 weer yoo xamante ni ministère bi ñu dénk infrastructure ak transport moo leen ko joxoon. Dinañ ñëwaat également ci coppite yi am rek ci suuf seek ay lotissement yoo xamante ni premier ministre dégg na ko démb ca conseil des ministres, mu daal di koy firndeel, jàpp ni yooyee lotissement muy ay éogène extension ba ci zone filao yi daal ba Ndar, yu ci bëri kon daal di nañ koy annulé. Ñëwit ci Massamba Dieng, léegi moom lañ dénk directeur général bu wàllu budget. Démb la daal di daanu boobee dogal, mu daal di rek wuutu fa Abdou Diouf mi gaañu gaañu gi gaaw aljuma bi ñu génn. Massamba Dieng kon magistrat la, nekk conseiller en service ca Cour des comptes, bokkoon na sax ci ñi xaatim rapport bi bërki dem, mu nekk inspecteur trésor ci formation. Den wax ci Pape Thiaw, mooy sélectionneur national bi. Ci kanam bu lu yàggul dara dina amal conférence de presse fii ci Ndakaar ngir wax rek joueur Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jongante ñaari match yi suñ digganteeg Soudan ak retour bi ñu war a am Togo fii ci Ndakaaru lay doon, muy match boo xamante daal yu am solo la nag ngir ñu mën a dem ci Coupe du monde boobu. Record mi ngi ñuy xamal ne kon Ilay Camara ak Assane Diaw bokk nañ ci ñin war a convoqué tey. Loolu soxna naat dinañ ci ñëwaat ak lii moom waar yàlla nañ xaar ba deuxième partie bi ñu wax seeni mbir.
Incha Allah 8 heures bu jotee, Chérif, ci ñaareelu pàcc bi dinañ dalal itam Oumar Gueye, bokk ci syndicat travailleur BTP. Ñu nar a waxtaanee ouvrier yu Sénégal, niñ leen di traité ci wàllum chantier yi, seen liggéey et tout. Prétexte bi mooy jëye ji xew fële ca cité Kër Góor gi, ñetti ouvrier yu ñàkk seen bakken foofule ci anam yu méttee métti. Tey jii nag suñu gan professeur Maria Faye la, nekk néphrologue, enseignante chercheuse ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Néphrologue mooy ñi nga xam ne ñooy faj lépp lu aju ci wàllum roño. Léegi dañuy jàll ci xibaaru biti réew yi. Ak Pafara ñi nga Pafara ju dem ci Burkina Faso. Foofu nag lu metti moo fa xew, ay civil yu bëree bëri la ñu jàpp ni dañ leen a faat ci ouest réew ma.
Waaw, mu nekk ñaawteef yu doy waar, soxna Naata, la ñu gis nag foofu nga xam ne moo nekk ca dëkk ba, ci dëkk bu ci mel ni boobu Julaaso ak Nuna, ay nit ñu bëree bëri la militaires yi daal di faaj. Image yi boo ko gisee sax dafay nekk lu doy waar, ndax ay nit yoo xam ne yor ay ngànnaay naka noonu di jéggi ay nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñii ñu yeew leen, ñii ñu continuer di leen tiire, ñu daal tëddi suuf. Am na ab xale bu ndaw di yuuxu ay waajuram te gémmiñ gaa ngi fees dell ak ay ban. Yeneen yu ñu gis daal, gis nañ benn camion di jël di def ay nit di ci dem, ña ca toog ñu nga ca kaw di waxtaan, yëgaluñu seen bopp sax ñaawteef yooyu nga xam ne def nañ ko, ñu rey ci ñu bëree bëri. Ñu dem ca Cap, foofu nag ca Afrique du Sud la, mu nekk juróom-ñetteelu sommet boo xam ne diggante mbootaay réewu tugal yi la ak waa Afrique du Sud. Ñu koy waxtaanee nag président bu Afrique du Sud Cyril Ramaphosa ak présidente bu Commission européenne bi di Ursula von der Leyen ak président bu Conseil européen Antonio Costa. Ñoom ñoo fas yéene waxtaanee nag yemook jamono joo xam ne États-Unis ak tension yi nga xam ne am na ci àdduna bi. Wàllu dakkal lii di xeex lu tollook 30 fan diggante waa ñi nga xam ne ñoo nekk nag ca Palestine ak waa Moscou yi ni nga nekk ca Ukraine ak waa Moscou. Waaye loolu nag, njiit bu Russie nee na dina toog xool ko lan moo fa jóge. Te ci noonu sax moom toogut, mu nga dem fële nga xam ne moom moo nekk dëkk boobu ñuy nga xam ne moo nekk seen diggante, dem fa di daal di seeti ñi nga xam ne ñoo nekk soldat ya. Gannaaw ba foofu ca Kursk la ñu nekk, frontière ak Ukraine, di xool mbir ya nan lay demee gannaaw ba guerre bi amee ba léegi. Moom président bu Russie. Wàllu nucléaire moo nekk bombe yu doy waar yooyu nga xam ne moom la Iran yor. Chine nag dina dalal ab rencontre boo xam ne diggante Téhéran la ak Moscou, ñu waxtaanee li nu mel nag ni ki suba ci àjjuma bi. Waaye nag ci jamono ji nga xam ne Amérique tamit ñu ngi ñëw, Donald Trump imposé lu bëri waa ñii di waa Téhéran. Looloo waral nag guide suprême bi bu iranien daal di taxaw nag ngir ñoom ay accord ci wàllu woowu. Te mbir yi daal, boo moytul, Trump nee na buñ ko dakkalul mun na indi guerre ci seen diggante. Leneen li ñuy wax ci xibaar ca Philippines la, cour de la Haye, ñëpp xam nañ ko, ko fa nekkoon jiitu réew ma daal la ñu jàpp, moom di fi Rodrigo Duterte. Moom gannaaw ba nga xam ne nag daal di nay ñëw wàcc aéroport bu Manille, ca lañ ko teg loxo daal di yóbbu. Nee nañ ba muy xeex ak gangu drogue yi dañ ko fa jiiñ crime contre l'humanité. Foofu nag ay naataangoom yi farandoom dem nañ fa daal di wàcc ngir fexe nag nan la ñuy mën a def ba jàppale ko fa nekkoon njiitu réew, soxna Naata.
Jërëjëf Pape Fara ñi nga mu doon xibaaru biti réew yi. Bu leen fàttee ci ñaareelu pàcc bi, de quoi est-il le nom? Tout de suite, la météo du jour.